Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di nuyu téléspectateur G5 TV. Seen xarit, seen doomu day Khalil moo ngeen di jàkkaarloo nii nag. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy duwaanu Yëmbal, ñëw fi nga xamante ni mooy ci Ngalkoki. Ngalkoki nga xamante ni moo war a laale ak ki nga xamante ni mooy Rouge Danger. Ngalkoki nag di bëre combat bi spécial, daa am ci li nga xamante ni ci loolu la jugee. Mu nekk benn combat bi nga xamante ni tey bu ko daanee daa am fi mu koy yóbbu. Gars yi dañuy dem xooli ambiance, bu ko defee fii mën a yëngu léegi léegi.
Ngal waa di ko ñaanal ndam lu sedd guy rek. Wax dëgg Yàlla, rakk ju baax la.
Dëgg la.
Ju am respect ci man.
Dëgg la.
Damay naan moom defuma grande sœur sax, yaay la ma def.
Dëgg la.
Su may wax ak moom du siggi sax xool ma si bët. Ku ma jox cër, ku ma respecté. Lu ma ko ne def ko da koy def, lu ma ko ne bàyyi ko da koy bàyyi. Mu neex ko ak mu naqari ko. Ma di ko ñaanal si Yàlla mi nga xam ne moom moom ndam di joxe ndam. Yal na ko Yàlla defal ndam lu sedd guy. Roi des arènes, yal nañ dem ba di ko dégg ci moom, barki Cheikhul Khadim. Wax dëgg Yàlla, ku am respect la, ku am cër la. Tey koñ bi koo wax benn baat bi, yaram ak tegginam rek.
Dafa mel ni am ngeen confiance quoi.
Waaw, am nañ confiance ndax xale la, mais am na jom, gëm na boppam te bëgg na li muy def. Waaw, dem rek incha Allah indi ndam bu soobee Yàlla.
Nan ngeen di waajalee combat bi?
Ah?
Nan ngeen waajalee combat bi?
Combat bi?
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy waaj rek ak confiance bu mat sëkk nag. Waaw, Yàlla di ñaan Yàlla mu defal ñu ndam lu sedd guy. Waaw.
Mais li ngay dëbb nii lan la?
Waaw, ñun ñu ngi nokkas nii.
Lii nokkos la?
Waaw, nokkas.
Xanaa Rouge Danger da ngeen ko naroon nokkos.
Kii dëbb naa ko démb, tey doog a dikk.
Ah.
Ñu ngi leen di fay.
Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax kay, alhamdulilah.
Yow lan la Ngal la?
Ah, Ngal moom sama càmmiñ la ju baax sax, dëgg Yàlla.
Seen nekkin ci koñ bi?
Baax loolu, yaru, bëgg nit. Bu du sa siggi xool nit. Ñu koy ñaanal nag ndam lu sedd guyu. Wax dëgg fa Yàlla, baax na lool nag. Ñu ngi koy ñaanal ndam lii bu ko amee tam Yàlla na ko jig, te ñu ngi koy ñaanal mu am ko ci jàmm ak salaam.
Mais pare ngeen physiquement?
Waaw, physiquement moom pare nañu moom.
Mentalement?
Mentalement lépp kay.
Instant am ngeen confiance quoi ci seen mbër?
Bu baax, bu baax a baax, bu baax.
Mais tey jii noonu la bëggee Ngal daanee mbër bi?
Ngal xanaa daan bu neex rek, daan bu neex rek, na ko daan daan fi fu mu daan jaar ak meneen mbër yi nag mu jaar fa kii rek.
Mais ki ngeen di bëreel Rouge Danger la, dafa dangereux.
Waaw, baax na, kii moo gën a danger.
Ki moo gën a dangereux.
Ah waaw.
Aca, ñoo ngi lay jaajëfal.
Am nañ ci confiance.
Di la kontaane.
Merci beaucoup.
Nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Tey sa rakk di bëre.
Waaw, di bëgg ndam.
Ah, yal na am ndam, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, ndaxte bu dee yar rek ak teggin ak respecté ay magam ak yaayam ak ay waajuram ak lépp lu wër famille ndayam, bu dee cër rek ak respect jox na leen ko ba mu mat.
Mais yéen combat bi lan la leen jaral yéen?
Lu ne jaral nañu lépp, parce que ñun ndam rek la ñu bëgg, te kuy bëre ji ndam rek ngay bëgg. Kon lépp lu combat bi laaj rek, barke Sëñ Fallu, jaral nañu lu ëpp loolu, ndax ñun ndam rek la ñuy wër.
Pare ngeen pour teg seen bakkan?
Teg nañ ci suñu bakkan. Li ne la kee waxoon Sadio Mané.
Waaw.
Combat bi teg na ci bakkanam.
Waaw.
Waaye ñun yuur ak bakkan ak nopp ak loxo ak tànk ak lépp lañ ci teg pour am ndam. Te ndam rek la ñuy am ci barke Sëriñ Fall. Yal na ko Yàlla
Mais dañoo ne rouge danger ngeen di bëre, rouge danger.
Rouge, ah, rouge danger. Waaye dina fekk ngal rek. Ñun ba ñuy tudd ngal xamuñu rouge. Rouge taxu ñoo jukk. Dañuy koy romb jàll. Barke yonent bi.
Ok, loolu nga wax am na solo. Aja champion, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Baye Fall bi di wax onze billah bismillah inna wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, ñu ngi lay fay bu baax.
Alliance, tey ñu gis seen mbër di bëre ki nga xamante ne mooy Ngal.
Waaw, mais ñun Ngel daanaka suñ lépp la, ñun ñoo bokk dëkk bi, ñoo juddoondoo, ñoo yaroondoo, ñoo defandoo lépp. Kon bu xewlee day rafet tamit, xam nga luñ jàppoon ñu bàyyi ko ñëwal ko, parce que suñ doomu yaay la.
Mais tey jii ñu gis ngeen dëkk ak mbër bi, xam mbër mi, yan qualité nga ñu mën a wax ci mbër bi?
Waaw, Ngel champion la, wax dëgg fa Yàlla. Ngel moom mën nañ ne dafa jeexal bëri quoi, parce que làmb mooy xaw a doy waar rek, mais Ngel turam waroon na weesu fii bu yàgg a yàgg, parce que ñun ñoo mbapatandoo, xam nga ñoo defandoo lépp. Waaw, di ko ñaanal rek li nekk si carrière am lépp suñ borom may ko si ay ndam, parce que yéene nañ ko ko quoi, fu ñuy dégg ak fu ñuy dégg suñu morom lu ko raw ñu dégg ko fa. Wax dëgg fa Yàlla, waaj na combat bu baax a baax quoi, di wax Yàlla na ko Yàlla suturaal rek.
Waaj na combat bu baax a baax. Tey jii ñu dégg mbër muy bëre rouge danger la, rouge danger, loo xam si rouge danger?
Non, man amaana mbër bi muy bëree sax nanduma ko bu baax quoi. Waaw, dama koy dégg nii rek, nanduma ko, mais ñun suñ mbër lañ xam, lu suñ mbër am ak lim mën, ñun looloo ñu engagé quoi. Leen di lañ sekk ak mbër, mais arbitre sifflé ñu def li ñu war a def, suñ borom suturaal ñu may ñu ndam, ñu ñibbi si yëmbal feetewu ko quoi.
Loolu am na solo, mais dégg naa ne Alliance day delloo ay avance rek.
Non, gars yi dañuy wax rek, delloo wuñ dara. Ñun ñu ngi fii pour suñuy morom quoi. Ñun nekkuñu si làmb boo xam ne dañ naan dañuy may kenn chance, ñun ay xale lañ, tolluñu fu ñuy mayee chance.
Mais am na ay promoteurs yu lay seet si.
Waaw, boo moytul incha allah balaa semaine bi di nga dégg sama combat taxaw na quoi.
Bàyyil avance ngay delloo.
Non, delloo ma dara, gars yi dañuy wax rek. Waaw, ñun daa am lu ñu def si làmb quoi.
Dëgg la.
Ñun nekkuñu fi pour làmb ñëw booy bu jóg ñu ne dañ lay may chance. Non, non, dañu war a jox suñuy morom ñu bëre. Mën nañ ne daanaka sax suñ combat, xam nga li des bëreetul quoi.
Bëreetul.
Yàlla na ko Yàlla sotti rek. Di ñaanal tamit Ngel, xam nga, ak fils de Samsam mi nga xam ne day bëre tamit dimanche bi di ñëw, suñ borom may leen ndam. Bépp doomu Caaro yëmbal Samsam, xam nga, bi nga xam ne dañ fay nekk am combat, suñ borom may leen ndam. Di leen ñaanal tamit rythme bii ñu nekk nii, déggoo bii ñu déggoo mu gën a jëm kanam, parce que affaire yi nii rek la. Ku nekk yéene sa morom jàmm rek, parce que luy am suba suñ borom a ko xam. Te booy ay champion lañ, te xam naa ne nañ si génn incha allah.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal. Grand, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ziar nañu wér, ziar nañu wér.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax a baax.
Sa teewaay?
Waaw, sama teewaay mooy teewaay ñaar la. Yëmbal, Fass Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, Thiaroye mooy sama teewaay. Beneen bi mooy sunu doom, sunu jarbaar, sunu lépp di Ngal, mu am combat tey, ma teew fii.
Baal ñu fàttali sa tur.
Waaw, sama tur Yoro Sène.
Yoro Sène.
Kër si Jali Birama Dior.
Mais tey jii nii yow mi yaay yóbbu mbër mi?
Non, laay moo yóbbu mbër mi nag. Écurie Pape Diouf la nekk, man maa yor écurie Jali Birama Dior. Waaw, laay moo ko yóbbu quoi kër sam, mais ñoo préparé, ñoo ko préparé lépp, ñoo ko defal lépp.
Mais lan ban yan qualité nga ñu mën a wax si mbër?
Waaw, ku nungu li muy def la, ku nungu li muy def la, ku ko bëgg la. Yaakaar naa combat bi li mu ko préparé amul benn combat bu mu ko préparé ban ay sobateer loolu la wax keroog.
Mais tey jii ñu gis ne yéen a ko préparé combat bi tey jii nii, côté xeex ak côté bëre, lan leen ci gën a mën a xaar?
Waaw, xam nga booy dem ci arme, booy dem guerre, da nga yóbbaale yëpp yëpp, macha allah, yëpp pare nañ ci.
Lépp nag lépp, parce que duñu bàyyi dara.
Mais xam ngeen mbër bu ngeen di bëre?
Waaw, xamu làmb rek, xamu làmb rek lañ ko am, mais pas tellement, xamu làmb rek lañ ko xam ah.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, di leen ziar bu baax, di wax seen site bi tam Yàlla na jëm kanam.
G5 TV.
Waaw, G5 TV ah, sa kaw sa kanam rek. Waaw, jaajëf.
Grand, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo leen di siyaar bu baax.
Yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah.
Sa teewaay?
Waaw, suñu teewaay Ngal moo ko waral quoi. Ngal parce que ñoo nekkandoo ci écurie feene, mu nekk waaju baax, waaju jàmbaare, waaju nangoo entraîné. Te mbër bu nangoo entraîné nag bëri soppe, mbër bu nangoo entraîné bëri soppe quoi, waaw.
Maa ngi fàttali ñu tur.
Maa ngi tudd Souleymane.
Souleymane.
Waaw ka.
Souleymane, tey jii nii mbër mi am ci lu mu jógee. Te dem nekk na tey jii mu war a bëri combat bu spécial. Tey jii maa yaakaar ngeen ni combat muy bëre ak ki nga xamante ne mooy Rouge Danger dina nekk combat bu yomb?
Lamb moom gabari bi mu toll mënut am adversaire bu yomb ci lamb ji, parce que ni mu toll a tax mënut am adversaire bu yomb. Te lamb amul lu yomb, lamb lu metti kese la. Moo tax mbër boo nangoo entraîné, nangoo da ci ay coono rek, yow lamb du metti ci yow. Ki lamb di metti mooy ki nga xam ne nangut a entraîné, kooku la lamb di metti ci moom. Mais Ngal moom lu ko waaye mënti waxal, waxal ko ni nangu entraînement, nangoo joxe, nangoo def lépp. Te tamit ku nangu la, waaw, ku nangu la quoi, surtout loolu quoi.
Mais tey jii ban jàngat nga am ci li nga xamante ne moom la CNG di def, di dagg mbër yi ak affaire yooyu? Parce que la fois passée dañoo dégg ki nga xamante ne mooy Laurent mu ne dañ koo dagg ba mu dese 2000 francs, ñu ñëwaat 1 giga ne dañ koo dagg ba mu dese 1000 francs. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, CNG dañoo commencé loo xamante ni donte Alioune Sall lañ ko doon kaasal, tey jii mu ñëw ba ci biyaa, te loolu yenul maanaa. Su fekkee supporter bu yàqu ñu dagg mbër mi, kon yaakaar naa làmb day mujj yàqu. Te Gris Bordeaux maa ngi ko dégg ci benn interview mu ne bu fekkee dañ ko sanctionné ci Luis Ndiago, dañ ko continuer ci mbër yu mag yëpp. Te loolu il a raison, parce que tey jii Luis Ndiago wala tey jii keneen ak keneen mënul yar ku sa bàyyi yaru sa kër ga, mbër yi yow mënu laa yar. Ñoom ñoo war a fexe ut ay nit former leen, bu policier nekkee suuf, nit ñoo ñu former leen nekk ci kaw, ñu gérer sécurité bi comme ni ñu koy defee ci bu xandaalu di football bu Rëbës wala kusum buy football. Am na beneen sécurité bu weesu policier yi, am na ñeneen ñu koy sécurité. Kon dagg bi dootul amati pour man quoi.
Ok, am na solo Souleymane, ñu ngi lay jaajëfal. Ok. Mbër, dafa mel ni pare nga de.
Waaw, instant moom naa moom pare naa bu baax waaw.
Yaa ngi confiance quoi.
Waaw, am nañ confiance bu baax, am nañ yaqin bu baax a baax a baax, incha Allah.
Mais nan ngay waajee combat bi?
Waaw, waaj nañ ko ak suñuy mbokk, ak suñuy am di jàmm, ak samay àndandoo, ñëpp waaj nañ ko niñ ko war a waajee. Ah, li ci des moom di sabab di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ndam, loolu kese ci des.
Mais da ngaa dëgër fit nag, Rouge Danger nga jël.
Ah, kooku xam nga mën ngaa wuyoo tur, mais nag saa waay la fa nekk moom après yow sa jëm bopp yow yaa xam yow lii ngay wuyoo nii nekku fa.
Mbaa Rouge Danger moo tax nga jël nga tax lu rouge nii sa loxo bi?
Ah, yii ay tegtal la rek.
Ay tegtal.
Ay tegtal la rek. Waaw.
Combat bi mën nañ si xaar mystique bu total wala xeex bu doy?
Ah, lépp a ngi ci biir de. Waaw, ñun ñaanlu nañ, dem nañ fi ñu war a dem, def nañ li ñu war a def yëpp, entraînement te entraînement yu wóor. Waaw, ba kër si yëpp seen xel dal. Kon nag li ci des moom dañ koy teg ci loxo Yàlla rek, di sabab di ñaan Yàlla suñu borom motali.
Mais ñu gis ni seen équipe bi mooy première sortie am, loolu dafa leen pression wala?
Non, ñun nag moom pression lamb moom yaakaar naa ne fi mu toll nii wàcc nañu, ndax bis bu nekk, takusaan bu nekk am nañ ko depuis mbapat ba léegi. Kon yaakaar naa pression lamb moom fi mu toll nii mënatuñoo sonal quoi.
Mais sa adversaire xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xamul lamb rek waaw.
Ok, ñoo ngi lay jaajëf.
Waaw, nañ leen ziar lu bare bare bare. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ Maolana Alaaji Ibrahima Niass, leen ziar lu bari waay, leen ziar lu bari.
Mais tey ñu gis seen mbër di bëree ki nga xamante ne mooy Ngal Kokki, tey nan ngeen waajalee combat bi?
Waaw, combat bi nag waajal nañ ko ni ñu ko war a waajalee, parce que mooy suñu première sortie école lutte Pape Diouf bi. Ndax instant man moom la Ngal école lutte Bosco Sow la nekkoon, maanaam moom yëpp fa lañ nekkoon, parce que man ñu formé école lutte Bosco Sow si laa bokk. Mais biñu demee ba nga xam ne suñu koñ dafa soxla, nee nañ léegi booy nañuy ñibbi si, parce que instant yi Yëmbal amatul ay champion yu demee noonu. Léegi booy bëgg nañu ñibbi si, ñëw toog Yëmbal, waaye Yëmbal mën na ñëw jàppale. Si lañ jëlaatee boole jël écurie école lutte Pape Diouf bi, ñëw instant yi commencé di liggéey. Bii na mooy suñu première sortie ne si Ngal quoi, waaw.
Seen première sortie ngeen war a bëree tey, maa loolu defu leen pression?
Non, defuñu benn pression, parce que ñun xam nañ ko ñu yor, ñun xam nañ ko ñu yor quoi, xam nañ qualité yi nekk si moom tamit.
Wax dëgg Yàlla, li mu war a liggéey, liggéey na ko ak ñun ba mu jeex tàkk quoi. Amul triché, amul gaañu gaañu, amul dara quoi. Waaw, sant Yàlla bu wér quoi, parce que wax dëgg Yàlla du man kese man maa liggéey, parce que dama ànd ak samay gars yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bàyyi ñu ma si benn côté tamit. Waaw, ku mel ni coach su Yoro, ah Pape Boxeur, xam nga, wax dëgg Yàlla gars yi dañ ma si jàppale quoi, dañ ma jàppale bu baax a baax quoi, parce que xam nañ ne équipe bu bees la. Ñu nag Jali Birama Thior, boo fa ñëwoon tey fekk ñuy entraîné, doo mën a xàmmee ndax ñii ñooy école li Birama Thior, doo mën a xàmmee ndax ñii ñooy école li Bosco Sow, ñooy école li Pape Diouf. Comprendre nga? Léegi ànd boobu ñuy àndoon di liggéey noonu moo tax Yàlla di ñu may li ñuy am, parce que waa Jali Birama Thior ñi ngi génn ay résultats yu doy waar. Waaw, ñu tam ñi ngi ñaan Yàlla di génn ay résultats yu doy waar, parce que ñoo bokk ndoo di liggéey. Ñoom bu ñu amee ndam, man am naa ndam, bu ñu ñàkkee ndam, man ñàkk naa ndam quoi. Waaw.
Mais tey jii noo yebee mbër mi?
Waaw, mbër mi ni ñu koy yebee mooy maanaam dal rek, tey bañ a yàqamti dara. Comprendre, xam ne da nga war a dem jëli indi. Waaw, parce que Ngal, ku ko xam ku nekk ak qualité am, làmb moo waxul dëgg rek, mais qualité yi nekk si moom après xam naa dinañ si xam tey lu leer naa ñu quoi. Bu soobee Yàlla, bu fekkee ñi ngi làmb ja, bu ngeen demee di ngeen gis loo xamante ni boo lépp loo xamante ni réeroon na si moom dina feeñ ba ngeen gis ko bu soobee Yàlla, incha Allah, que liggéey nañ ko ak moom quoi.
Dëgg la, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.